Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Dañu war ak yéen ci suñu jotaay bi nga xamante ne jotaay jàng ak Yàlla jàngale la lu jëm ci suñu wàllu diine. Ñu ubbi woon fi ab bunt ci jamono yi weesu, muy bunt boo xam ne dafay jàngale lu jëm ci wàllu koor, muy kitaabu siyaam. Mbokk yi, bunt boobu nag borom téere bi di Bidaayatu Mutafaqih daf koo séddale ci juróom benni tënk. Jotoon nañoo jàng li nga xamante ne moom mooy tënk bu njëkk bi, nga xam ni dafay wax ci charte yi nga xamante ni day daje ba noppi koor doog a war nit ki, muy shuruti wujubi sawm, charte yi nga xamante ni faaw mu daje ci nit ki koor doog koo war. Te incha allah dañuy ñëw ci ñaareelu tënk bi nga xam ne dafay jàngale li nga xam moom mooy shurutu sixati sawm, mooy charte yi nga xamante ni dafay daje koor gi doog a wér. Kon ki nga xam ne koor war na ci moom muy woor, nee na am na juróom benni charte yoo xam ne faaw mu matal ko kooram doora wér. Mooy juróom benni condition, juróom benni condition yoo xamante ni faaw mu matal ko ba noppi koor gi doog a wér. Bi ci jëkk mu ne al islaamu, mooy mu nekk ci diiney islaam, mu doon ab jullit. Tomb bi indi woon na ko ci charte yi nga xamante ni moom lañ jàng ci kaw, muy charte yi nga xam ne day tax koor war la, faaw nga doon kon ab jullit. Mu indiwaat ko fii ci yi nga xamante ni day wéral koor gi. Kon pour sa koor wér faaw nga doon ab jullit ba noppi. Ñaareel ba mu ne al aqlu, mooy nga ànd ak sam xel, maanaam nit ki faaw mu am xel, mu ànd ak xelam. Loolu bokk na ci tax koor gi wér. Tomb boobu it ñëwoon na ci bi ci kaw. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ñett ñi kenn du leen bindal dara, mooy ki nga xamante ni day nelaw ba keroog muy yeewu. Ndax ki nga xam day nelaw moom, ay nelaw boo ci nekkee dootoo yëgati li xew, dootoo xamante ci lu xew. Moo tax olof naa nelaw rakku dee la. Kon ki nelaw kenn du ko bindal bàkkaar ba keroog muy yeewu. Ki nga xamante ni daa nekk ndaw, kooku kenn du ko bindal dara ba keroog muy majeur. Ki nekk ndaw mooy ab xale. Ñetteel ba mooy ki nga xamante ni daa tàggoo akum xelam ba keroog muy àndaat akum xelam. Kon ñett ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na kenn du leen bindal dara. Kon ki nga xamante ni àndul ak xelam, su wóoroon kenn du ko bindal tuyaaba, ndax su wóorul kenn du ko bindal bàkkaar, ndax xel ma daa nekkul ci moom. Ñetteel ba mu ne attamiizu, mooy ko xam ne ràññee na, ku ràññee. Masalan ki nga xam ne dafa nekk ab xale, nga xam ne xàmmeegul woor ak ñàkk a woor, nga xam ne moom su woorul itam mënul xàmmee charte yi wéral koor, nga xamante ni mën naa tàmbali woor ba ci yàgg muy lekk ak naan. Kooku kon dañuy jàpp ne xàmmeegul, kooku mënagul woor. Kooku bu fekkee ne ak ndaw moo tax kooram koor waru ko. Am na ñoo xam ne seen xel matul, àgguñu ci dof nag, waaye dañoo ràññeewul, mën nañoo woor ba ca digg ba di lekk di naan, ndax ñàkk a ràññee moo waral lool. Masalan am na ñoo xam ne dañoo naax, nga xam ne ndeysaan xàmmeewuñu guddi, xàmmeewuñu bëccëg. Guddi mën naa jot sax ñu naan la bëccëg bi de nangam nangam, wala bëccëg jot sax ñu naan la guddi gi nangam. Ñooñu naax moo waral lool ci ñoom. Nga xam ne ndeysaan mën nañoo lekk ba suur sax ne ñun de dañoo xiif lekkuñu, te fekk lekk nañu ndeysaan. Nga xam ne ñoom daal xàmmeewuñu dara, dañuy jaxase mbir yi. Kooku kooram du wér. Ñeenteel ba ci sart yi nga xamante ni day wéral koor, mu ne an niyatu, mooy yéene. Koor gi nag faaw nga yéene ko. Borom xam-xam yi nag foofu nee nañu ndax dina doy bu weeru koor gi ñëwee, maanaam bis booy um nga fas yéene ne fas naa yéene woor koor gi yépp, maanaam weeru koor bi yépp. Su ko defee mu daal di doy.
Wala guddi gu nekk dangaa war a yéene ni koor suba gi maa ngi fas yéene woor suba. Kon ñaar yooyu yëpp bu ci nekk ay borom xam-xam wax nañ ko. Ñii nee nañ bu koor gi teroo rek mën ngaa yéene ne fas ngaa yéene woor weer bi yëpp, ñii ne bis bu nekk, maanaam guddi gu nekk da nga yéene koor suba gi. Waaye nag li gën a wér mooy su fekkee ni yéene ngaa woor weer wi yëpp di def jëfi koo xam ne aji woor la, kooku yéene bu njëkk boobu rek dina la doy li fekk ñu nag koor gi dogul, mooy koor gi daggul ci diggante bi. Bu fekkee da ngaa dog nag koor gi dagg ci diggante bi, sooy commencé waat di woor da ngay yéene waat. Masalan jigéen ji nga xam ne dafa woor ba ci digg ba mu gis baax, te fekk bi muy tàmbali koor ga te bis bu njëkk ba yéene woon na woor koor gi yëpp, waaye mu ne ma ci digg ba mu gis baax, kooku su baax ba jeexee bi commencé waat di woor dafay yéene waat, faaw mu daal di yéene waat. Kon daal ki nga xamante ni ba koor gi di tàmbali ci bis bu njëkk ba moom yéene woon na ni fas na yéene woor weer bi yëpp, bis bu ne nag muy def lu koy gën a feddali, ndax bis bu ne mi ngi woor, bu xëdd jotee heure xëdd dina préparer ay xëddam, bu xëyee woor, yooyu yëpp day gën a feddali yéene ji nga xamante ni yéene woon na ko, ndax jëfi ku woor rek lay jëf. Boo demee ba mu yàgg nag mu daal di dagg, moo xam feebar la, moo xam ngànt jigéen li ñu wax moo ko waral. Soo demaatee bay commencé waat nag da ngay yéene waat, doog a tàmbali waat daal di eggali la nga xam moom moo des ca weer wi. Même bu doon koo xam tamit dafa tukki, xam nga ku tukki comme ku woor ba mu yàgg, ah woor naa ay fan fan, nga xëy nag war a tukki, su boobaa may nañ la nga bañ a woor. Kon boobu boo wóorul kon koor gi dagg na, nga dem tukki ba ñibbisiwaat. Kon sooy wooraat, sooy woor da ngay yéenewaat yéene ju bees. Juróomeel ba ci charte yi nga xam day wéral koor, mu ne inqitaau damil xayd, dereeti règle gi dog, kooku ci charte yi la. Ndax xam nga ni jigéen ji mënul woor fekk ni mi ngi gis règle, déedéet, kon faaw règle ji day dagg ba noppi, maanaam day jeex ba pare muy doog a mën a woor. Ndax xam nga ni soo ko gisee sa koor yàqu na, ba yoor ba mu yàgg nga gis say règle, sa koor yàqu na. Su ko defee nag kon bala ngaa mën a wooraat faaw nga jeexal deret jooju ba pare ba mu wër na set nga ngay doog a mën a woor. Kon bokk na ci li tax koor gi wér mooy nga bañ a ànd ak dereeti règle. Juróom benneel ba mu ne inqitaau damin nifaas, mooy bañ a ànd ak dereeti wasin. Kon jigéen ji su fekkee ni daa wasin, mooy daa am doom, loolu du mën a woor ndax deret jooju di génn ci moom. Kon faaw deret ja jeex ba mu set ba noppi muy doog di mën a woor. Kon ñu xam ne ñaari deret yi dalil bi ñu am benn la, benn dalil lañu am. Li koy firndeel mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadiisu Abi Saïd ba, mu ne alaysa ixda kunna ida xaadat lam tusalli wa lam tasum. Mu ne kenn ci yéen jigéen ñi su fekkee ni dafa gis baaxam mënatula woor, mënatula julli. Kon dalil boobu ànd ak ni ci règle lay wax, waaye dereeti wasin daf cay duggaale, moo tax ñoom ñaar ñoo bokk ab dalil. Kon mbokk yi, juróom benn yi faawu nit ki matale ko kooram doora wér. Kon nit ki faaw mu nekk ab jullit, faaw mu nekk ku am xel, faaw mu nekk ku ràññee, faaw mu nekk koo xam te ne dafay fas yéene ba noppi li muy def doog a wér, waaye faaw mu tàggoog deretu régilam wala deretu wasin. Kon mi ngi noonu, charte ñaareel bi jeex na, muy charte yi nga xamante ni faaw mu daje koor gi doog a wér. Lu ci jub ci borom subhaanahu wa taala, lu ci dëng ci man la, may jéggalu borom njuumte ak dëngte di leen ko jéggalu. Na bu ñëwee ci beneen jotaay incha allah eggale ci tënk ci des. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.